Téléphone bi, car dañu ko laaj code bi, mu joxe ko, car sinon si ñu joxe ko, non, dafa nànk, ñu joxe ko, car sonowam na, mais dafa jàppoon. Maan waaw, sone woon na mais dafa jàppoon, sone woon na mais dafa jàppoon ni xaalis lañu soxla nekke c'était pour message. Ñoom ñoo laaj, maanaam ñoom dafa bëgg a wax fii, ñoom ñoo laaj Abdou Aziz Dabakh téléphone am, yaa ngi dégg, pour message Wally, ne ko xaalis lañu soxla, ndeke message lañ doon envoyé pour message Wally. Moo tax ñu laaj ko côté téléphone bi, laaj ko téléphone bi, message Wally pour mu ñëw ci kër gi. Maanaam ñoom danoo laaj côté téléphone bi, ah, xaalis téléphone bi la ñu jël, message Wally pour mu teel a ñëw, pour mu teel a wàcc, comme si que Abdou Aziz Dabakh moom moo ko message pour ñu mën koo rey, pour ñu mën koo rey aussi. Car gis na leen, xam nga Wally da leen a gis ñoom bi ñu dugg ci. Wally sax moo leen wax que Aziz moo ngi ci biir. Maanaam ñoom ba ñuy dugg ci biir appartement bi, Wally moo leen wax ne leen Aziz mi ngi ci biir appartement bi. Loolu moom mooy numéro 10. 11. Lundi bi Wally wàccee 15, dugg fekk ci salon bi lañu reyee Aziz, yóbbu ko ci beneen chambre bi, ci lañu reyee Wally, car Wally gis na leen bi muy xëy. Déglu leen bu baax. Lundi bi ba Wally wàccee ay 14h15, maanaam 14 heures 15 ci bëccëg. Yóbbu ko ci beneen chambre bi ci lanu. Car Wally moom aussi gis na foofu takk-takk deret, mu dugg ci lanu tëj foofu ak caabi, maanaam dañ ko tëj ak caabi ba Wally dugg see. Moom aussi ñu boole ko si rey ko. Bi Wally dugg see, Wally yoroon na caabeem. Bi mu duggee, ñoom dañoo tëj bunt bi, bàyyi caabi ji foofu ci porte bi à l'intérieur. Moom aussi ñu boole ko ci rey ko. Maa ngi ci numéro 15. Te ñi ko def gang la, te Nabou xam na leen. Nabou moom en même temps dafa amoon relation amoureuse ak Abdou Aziz Dabakh. Foog naa loolu waxoon naa leen ko, du lu bees. Ñi def jëf ji, Nabou Leye xam na leen, te Nabou en même temps dafa amoon relation amoureuse moom ak Abdou Aziz Dabakh. 16. Donc Nabou, non seulement elle est complice, car xam na te bëggul wax. Et Aziz, il a été menacé 5 jours avant ñu koy rey, mais les noms amaguñ leen. Nabou li tax mu nekk complice, xam na te bëggul wax. Et Aziz, il a été menacé 5 jours avant ñu koy rey, mais les noms amaguñu ko. Pourquoi Nabou waxul lu leen?
Mais bi mu ci bokkee, le but c'était pas pour rey Aziz, mais sëfal ko pour mu génnee xaalis bi mu yor, mais pas pour mu rey. Sûrement Aziz jaayante na ak ñoom bi ñu koy dóor, xamal leen ni doo leen ci génnee noonu, amuñu choix. Ñoom ñu ne xaaral ñu rey ko, kenn du sib. Mais ñoom benn problème la ñu amoon, mooy Waali, kaar kooku mooy ki leen gis bi ñuy dugg ci kër gi. Maa ngi fee. Am na nag ay buso, ay puso, ay yamba, te Aziz du tux, du fumer. Donc ñoom ñoo ko fa bàyyi sûrement pour saltel Aziz. Kaa baa ngi noonu. Lii la Nabou Leye war a jàkkaarloog juge bi suba, nettalil ko ko. Lu ngeen ma gisee, logique na wala logiqueul? Dama ko maîtriser nag, li ma leen wax fii dara du ko dindi. Dara du ko dindi. Dara amul ku ko mën a dindi. Nu ngeen ko jàngate? Lii mooy kaa bi. Lii moom moo xew. Nabou Leye noonu la ci taqe. Léegi nag Nabou dafa war a jàkkaarloog juge bi, wax leen li xew. Mais Nabou day bëgg a lëerale lëre gaa yi, wax leen leneen, tegal leen leneen, xamal leen leneen. Xaw ma woon, dama doon nelaw, yëguma woon, nangam nangam, te yëg nan, parce que danoo police yi danoo localiser seen téléphone woon kër Abdou Aziz Dabakh. Am na dof te bi ñu yore nekkoon na ci jour boobu. Léegi nag dinaa leen jël benn par benn, mais nag lenn laa bëgg ngeen defal ma ko: 40 000 personnes yi, dugg leen yéen ñëpp sama bio TikTok. Ku amul Telegram, demal télécharger ko, parce que King Saliou officiel laa bëgg mu àgg 2000, non, 230 000, àgg 230 000. Loolu ngeen ma mën a faye. Ñi amul Telegram, dem leen ngeen télécharger ko. Ñi nga xam ne am nañ Telegram, dugg leen sama bio TikTok, ngeen cliquer lien bi, ngeen abonné ci King Saliou officiel. Gaaw leen yéen ñëpp. Waaw, tus nag ba teg lii ci kaso bi lay des. Suba mooy dernière saasam. Li ma leen nettali li, bu waxee leneen lu wuteeg moom, dinañ ko tëj, parce que dafa war a wax dëgg. Nabou na wax dëgg, wax kaa bi ni mu demee. Jarul fen, lii xew-xew na ba pare. Nii la kaa bi demee nii. Mais ay góor jigéen laa, Aziz da koo bëggoon a non yooyu ay dana bëgg ñu ñuy protéger rek. Tant que aadama moo ngi fi, kenn du protéger kenn. Jeex na. Léegi naa leen jël benn par.
Kapo.
Ñu ngi lay déglu.
Yaa mën, yaa ëpp doole.
Jërëjëf.
Yow rek la ñuy topp.
Jërëjëf.
Kaa bi ba ngay wax ci Nabou boobu, kenn sañu ko.
Waaw.
Yow rek yaa taxaw dëggal sa bopp.
Jërëjëf.
Keneen ku ñëw taxaw fii rek da ngay wax lu la neex.
Jërëjëf.
Ok. Fu mu toll nii nag moom, nit ñi dañoo waaru, ñun dañoo waaru parce que.
Nit moom mënoo xalaat ay nit yuy ànd depuis xale ba léegi, nit kooku ñëw fexe ba yow nga ñàkk sa bakkan ba pare. Li ma gën a naqari, nga ñëw ci dëj bi muuru comme si yow étranger nga bu fekkee yow kooku waa kër googu xam depuis des années, des années, des années. Lan moo waral nga dëj bi muuru ba pare ñu bëri xamuñu, parce que ñu bëri dañ doon naan ñëwul ci dëj bi, ñëwul ci dëj bi, ñëwul ci, alors que moom ñëw na te kenn xàmmeewu ko.
Dëgg la.
Kon yaa am ngi sous roche. Louche am na ci biir. Nabou nag bu dee lii moom moo ko def, ah. War nañu bëri de. Sénégal askanu lëmm la war, askanu lëmm la war. vraiment.
Mais jigéen Daa lëndëm.
Ah, doy na waar, man dama ruus sax.
Dëgg la.
Gàcce, sama gàcce gi ma nekkee man mënuma ko sax wax, billaahi wallaahi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais daal kàppo yow moom
Jërëjëf.
Félicitation, dañ lay ñaanal rek.
Kontaan Bamba ñëwal.
Waaw, jaajëf.
Boss, naka mu?
Jërëjëf, yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi am tawfeex bu baax?
Cool kay. Cas bi moom traité nga ko normal de, parce que li ci xew yëpp, man li ma ci dégg lépp lépp lépp, li ma xam ci cas bi yëpp ci yow laa ko xamee.
Dëgg la, jërëjëf.
Mais benn benn jàngat laa ci am quoi, si pour Nabou Leye.
Jërëjëf.
Pour man Nabou Leye amul intérêt mele ci moowu Aziz.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais mën na xam ñi ko rey bu baax a baax baax, mais pour mu mele ci mort bi moom, loolu daf may jaaxal, parce que ànd ak nit plus de 5 ans, xaw ma lu ko ëpp, ñu rey ko, mën nga bañ a doon complice ci loolu, mais mën na xam ñi ko rey. Te tamit affaire mort dafa doon lu diis loo xam ne nii buñ la ci laajee rek mën nga tiit, ndax dégg naa ñu naan bañ ko laajee ne ko bis boobu loo doon def, mu ne bis boobu dama doon nelaw te mu ngi doon wax téléphone maanaam.
Moom mu ëpp loxo fa dëgg neex Yàlla. Lii daal ak nu mu mënti demee, Yàlla na Yàlla leeral yëpp ci barke sëñ Babacar Sy, ndax way dawlu yi dem ñi mën a reposer en paix, ñëpp nekk ci jàmm.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Waaye ak nu mu mënti doon, Nabou Leye moom, sénégalais yi moom, wax dëgg te Yàlla, Liñ ko doon waxal A ba Z.
Dëgg la.
Yaa na ni Yàlla dolli sutura.
Merci beaucoup, Jolita.
Merci, au revoir.
Merci beaucoup, Fatou Sa, bismillah.
Et Adama, man li may wax toujours rek, instant bi moom leer na ba pare. Ay jigéen lañu. Man je pense que ne tey Nabou Leye mii, Lu mu def nii.
Yaay, lan la? Ah. Aca, continue.
Je pense que Nabou Leye, lu mu def nii, jëlu woon décision pour rey Aziz Dabala. Mais tey jigéen moo mel noonu. Adama, tey xamante nañ bu baax te tey Yàlla Nabou Leye bu siiwee, Yàlla kii la Aziz. Gis naa Adamo mu yor temps ci xaalis bi. Léegi man bañ naa dil bi feeñ, ñaan naa xuma mën naa yebal ay gaay na leen boo leen demee sëfal leen ko, tiital leen ko, mais décision rey, comprendre nga? Mais Yàlla moom bu tuddee sa dee, ala kulli haal force da ngay dee.
Dëgg la.
Mënu si dara. Ah, Yàlla moo tuddoon ne foofu lay yem, mais affaire
Dëgg la, dëgg la. Léegi nag Nabou Leye nag ba tey waxu ko lu leer, dafay di wiiri wiiri di def nii, looloo tax mu yàgg fa.
Naa ne lii naa man maa ko def mu jeex.
Mais Nabou bu ñëwoon rek ñu laaj ko.
Wax ni mu demee ndax gars yi xam nañ lépp. Aïssa.
Jàmm, ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup Aïssa Diallo, bisimilah. Gars yi, bu leen fàtte dugg ci Telegram bi waay, dugg leen sama biir TikTok, ngeen bës Telegram bi, ngeen abonné mu gaaw yéen ñëpp. Telegram bi ngeen abonné mu gaaw yéen ñëpp. Aïssa Telegram wuti ko biir TikTok bi mu gaaw yéen ñëpp. Aïssa Telegram wuti ko biir TikTok bi. Diallo yaayee wàcc, xamoo fooy taxaw. Aïssa nag moom xamul ci kaa bi dara, moom daa bëgg di yëg rek. Waaw Aïssa, tey moom du tey dama am ci lu nekk lu important.
Non, man kaa boobu sax moo ma yëkkati woon.
Waaw, aca kon.
Ndaxte gis naa ne wax fa dëgg Yàlla gëw ma woon. Au début, wax fa dëgg Yàlla, ba ngay wax dama ne Adamo mii li muy wax, ah. Surtout xale bu jigéen bi nga xam ne ndeysaan gars yi xamaluñ ko lenn lu bon. Genre rafet na, mën na fecc et tout, mais bi nga demee ba ci biir, non mais après dama choqué si information yi ma gis, man dama choqué. Non mais dama choqué, vraiment dama choqué. Mais Adamo, li ma jaaxal mooy yow kan moo lay sourcé, kan moo Lay sourcé man loolu laa nga ma bëgg a wax ah.
Yaa ngi Maroc ba tey wala?
Non, maa ngi Maroc nag, ajul loolu.
Wuy ma.
Jàmm, ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup Aïssa Diallo, bisimilah. Gars yi, bu leen fàtte dugg ci Telegram bi waay, dugg leen sama biir TikTok ngeen bës Telegram bi ngeen abonné mu gaaw. Yéen ñëpp ko mul Telegram wuti ko biir TikTok bi, Telegram baa ngi foofu.
Telegram bi ngeen abonné mu gaaw. Yéen ñëpp ko mul Telegram wuti ko biir TikTok bi, Telegram baa ngi foofu.
Aïssa Diallo.
Ndax koy àndal war nga koo seet, seetaat ko. Yaa Entourage dafa am solo ci nit.
Adamo.
Entourage dafa am solo ci nit. Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Ziar naa leen, ziar naa leen.
Man léegi wóolatuma kenn. Adamo, maa ngi wàcc, may ñeneen ñi wax. Merci, jërëjëf.
Ziar naa leen Adamo.
Kapo Europe.
En tout cas Ziar naa leen bu baax a baax a baax.
Delloo ziar.
Lii moom man.